De Gandiaye et du Sine Saloum. Gandiaye Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale.
Maaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen émission Sama Job Sama Passion. Vu que temps yi actualité mu ngi wax ci jeunesse bi jël mbëkk mi, tey Gandiaye Info dafa defoon jéego pour won leen ndaw yi nga xamante ne tey ñu ngi toog ci dëkk bi, di fi xëyee, di fi amee seen teraanga, di fi suturloo. Waaw, tey nag ñu ñëwoon seeti un jeune spécial nga xamante ne moom la ñuy wax Modou Ndoye. Waaw, muy suñ président ASC. Waaw, Modou Ndoye, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum Ousmane, ñu ngi leen di fay. Man Modou Ndoye laa tudd, dëkk Gandiaye, juddoo fi, yaroo fi.
Merci Modou Ndoye. Donc tey gis ngeen ko, un jeune, waaw, nekk ci dëkk bi, macha Allah, investir ci dëkk bi, di doxal ay action ci biir dëkk bi. Waaw, moo taxoon tey nag ñu dalal ko ci sama émission Sama Job Sama Passion. Tey première laaj bi ñu koy laaj, ñu ngi dañoo bëggoon xam kan mooy Modou Ndoye quoi. Tey kan mooy Modou Ndoye?
Waaw, jërëjëf Ousmane. Modou Ndoye moom mu ngi nekk benn nit bu ñàkk sol, nit bu tribal. Maa ngi dëkk Gandiaye, juddoo fi, yaroo fi, def naa école, après génn, commencé samay business.
Maanaam da nga def école quoi, école bi dafa doxut wala da nga bàyyi wala dañ la dàq?
Non, bàyyi dàquñu ma sax, man maa bàyyi. Xam naa suñu borom moo dogalul ne foofu laa war a réussir quoi.
Ban classe nga bàyyee?
Man maa ngi doon def CM1.
CM1 nga bàyyee? Yow kon àggoo sax ci classe su gentleman yi kon.
Non, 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 non.
Ah, kon nilaar nga. Kon donc tey ñu bëggoon xam aussi tamit lan moo la poussé ba nga dugg ci business bi quoi, lan moo la poussé ba nga dugg ci business?
Waaw, business dafa nekk loo xamante ne dama juddu fekk ko sun kër ñu koy def, samay parents di business, di liggéey, samay mag ñëpp di liggéey. Noonu laa def ba dugg ci liggéey bi.
Macha Allah. Waaw, donc léegi bi nga duggee ci liggéey, yan possibilité nga gis mu poussé la ba nga créer, di dox, di échelle wu, waaw, selon ba tey créer li nga créer, macha Allah. Waaw, nan nga ko joobee quoi, nan nga ko travaillé ba affaire yi ñëw quoi?
Waaw, jërëjëf Ousmane, question bi. Ma duggee ci liggéey nag, tëbuma tëb rek ñëw fii nii installé wu. Def naa ay tournée yu bëree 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 bëri. Waaw, ma fi jógee def naa Jawbe, def Kolda, def Kédougou, def Tamba. Waaw, même Dakar sax def naa fa, ndax yow daan nañ fa daje.
Waaw, macha Allah. Des fois dama doon xëy école, ñu mbëkkante ci rond point bi. Waaw, fa la ñuy taxaw, mu sànni ma gauche, sànni droite, xam nga, ma doogay continuer quoi. Macha Allah, jàmbaar la ci li muy def parce que maîtriser na ko, xam na ko quoi, vraiment. Kon donc tey mun nañoo wax tey ban façon business, maanaam ban façon liggéey nga doon liggéey, waaw, dès le début quoi?
Waaw, li ma liggéey nag moom bëri, xaw na bëri, bëriwul, ndax sama début de travail maa ngi doon def marchand ambulant. Bi ma jógee fii nii, mu dem Jawbe, wàcc fa, doon jaay aar. Aar laa fa doon jaay ci début bi, ay bracelet, ay caq, ay seen ak yooyu noonu. Su may def aar, di def aar, di def aar, mu àndoon ak sama benn grand frère bu ñuy wax Sam Jum. Moom moo ma doon teg ci yoon, di ma xanaa dal nu action yi di demee. Mais bu ma defee Jawbe, Jawbe 2 jours la. Buñ fa defee 2 jours, dañuy jàll Kolda. Buñ jàllee Kolda, def Kolda une semaine, ñëwaat Jawbe. Kolda des fois tamit dañ fa daan, dama fa doon jaay ay ensemble, ay dàll. Marchand ambulant moo xam nga bu demee Dakar, bu gisee bagage bi yomb rek, da koy jënd daal di koy ambulant.
Déjà, ah ok. Kon donc ñoo ko déggandoor, def na Jawbe, def na Kolda, muy dëkk yoo xamante ne tey ñu ngi ci sud bi, te moom fi mu dëkk ak sori ak foofu. Waaw, te malgré tout cela dafa dem foofu noonu rien que pour daan dooleem quoi, di jaay ay chaîne et genre, voilà. Kon donc Modou Ndoye, mun nañu xam si biir voyage yooyu lan moo la ci gënoon naqari ak lan moo la ci gën a neex quoi, en fait lan moo ci gën a métti quoi, parce que yoon moom mënul yomb.
Waaw, loolu dëgg la. Voyage yi moom, pour le moment moom, li ma ci gën a neex mooy da ngay chaque jour da ngay gis loo dul gis, loo musul gis, da ngay gis lu bees chaque jour. Mooy da nga gis yeneen nit yoo xamante ne ñoom seen xel peut-être demeewul noonu, nga gis ñoom seen xel day fort, da nga ciy xamee nit daal. Te tamit sa xol dina si toj, parce que boo bëggee lekk xaalis bi faaw nga neexal.
Te sa xol bu tojul doo mën a neexal nit. Waaw, loolu daal jëlee naa ko ci te neex na ma. Te tamit am na lu ma fa jëlewaat loo xamante ne tamit gën na ma neex, ndax ku ma gis mën naa composer ak yow ci bu may neex. Noo mën a mel nag mën naa def ak yow quand même. Waaw, loolu ñi ma xam-xam nañ ko. Waaw.
Ok, lu la ci gën a naqari? Sûrement am na bés yoo xam ne reeroo wala ndékkiwoo, xam nga xalaat kër gi, yaay booy bi, xam nga mu naqari lool, mais noo ko gérer quoi? Lan moo la ci gën a naqari quoi?
Waaw, loolu dëgg la. Li ma ci gën a naqari moom, bu ma ko bëggee kii, damay génn Kolda daal di dem ba Kédougou. Ma demee Kédougou, def nañ fa ay guddi yu tar sax yu yéeme. Waaw, man ak sama benn copain bu ñuy wax Habib, dëkk Kaolack. Jóge nañ Kédougou di dem xar-xay ni ay 20 heures yooyu noonu. Ñu dem ba benn dëkk, mooy fàtte turu dëkk bi, ñu am foofu benn attaque, ay bandi agressé fa benn dibiteeri yi, dóor ko ay bal comme film. Affaire bi boo ko gisee comme film bu ñu la ko expliquer ak li am côté bi, da nga naan déedéet. Après bi ñu agressé borom dibiteeri bi, dóor ko ay bal, après nangu li nekkoon foofu yëpp, continuer. Ñun bu ñu ñëwee dañu fekk ñu sàng ko, deret ji di wal. Léegi après te ñun boobu ñun ci ginnaaw pick-up 4x4 yi, ci ginnaaw 4x4 bi lañ toogoon. Léegi après ñun ñu ngi xalaat ne bu ñu avancé tuuti peut-être mun nañoo dajeek ñoom, wala ñoom ñu ngi ci yoon wi di ñu xaar. Te boobu ñun am na lu ñu yoroon as tuut ak suñu marchandise ak doxandéem rek. Mais guddi googu tar na si ñun tar goo xamante ne yéeme na lool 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 lool, waaw.
Ndeysaan, ça c'est l'émission quoi. Loolu la ñuy wax ku dox gis quoi, vraiment. Parce que tey bu toogoon fii ci Gandiaye am Gandiaye gii rek, loolu du ko ci fekk. Mais en étant jeune mu ngi investir wu di jéem a dem di xooli leneen ak leneen lu mu jéem am quoi, macha Allah. Kon donc dañuy wax, damay gis tamit souvent ngay def Dioum et frère, Xuma et frère. Qui est Xuma et frère? Dama koy gis publication quoi souvent, waaw.
Waaw, Xuma et frère nag sama benn xarit la boo xamante ne Talla Mor dafa doon koo xamante ne dañ daanaka biñ nekkee fële dañ doon ànd maak moom, dañ doon ànd di xëy di liggéey, di xëy di wàcc. Biñ fay quitté maak moom, affaire bi métti trop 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 trop, métti suñ côté ñun ñëpp. Waaw, léegi man ba ma fay jógee sax maa ngi ko naan carrément fii moom du ma fi ñëwaat parce que dafa métti. Mu ne ma man tamit fii du ma fi ñëwaat. Après ñu def noonu, ku nekk quitté, ñu toog ay yées, mu woo ma téléphone ne ma mu ngi Dakar. Léegi après ci laa fa dem, moom ndekete moom tamit am na fa benn kii nii fu mu nekk foofu, fu mes frère Colobane la nekk. Loolu yaakaar naa ñi ko xamul bëriwul. Waaw, fu mes frère. Looloo tax ba may publier des fois, comme sama xarit la, ñu ànd maak moom di def lu nekk dund ko, moo tax may publier yenn saa yi sama xel di dem ci moom. Souvent sax photo yu may esati yu bëri man ak moom dañuy ànd, moo koy esati, pënd beeg poussière beeg yëpp.
Sûrement fa laa doon waaj a ñëw, muy photo bi ñuy gis souvent mooy jaww bi boobu yaa ngi dox ba dand saawaay. Waaw, photo boobu boo ko xoolee lan la lay rappeler quoi?
Non, photo boobu ñu ngi ko photo, maa ngi ko photo woon àll ba Kédougou laa ko photo woon. Photo boobu photo bu yéeme la, ndax foofu tamit côté boobu noonu moo ma gën a marqué sama vie quand même. Ndax un jour jóge nañ biir Mali di ñëw, côté boobu dafa am benn ndox booy jéggi boo bëggee dugg Sénégal, fekkee jaaroo si yoonu tali bi. Léegi biñ koy jéggi ñu ñëw, ñun ñu ngi fa ñëw ay timisma bi ñëwee fekk gaal yi wàcc. Léegi bi gaal yi wàccee, man ak sama benn copain bu nekk kii tamit Kaolack, Habib, ñu fanaan foofu benn dëkk. Ñu fanaanee ci dëkk bi, ci xamuñ fa kenn nag, fanaan ci benn restaurant, toog toog toog, reer, tëdd ba ay 23 heures yooyu noonu, minuit, asamaan si commencé taw. Bi muy taw ci restaurant bi, ñun amuñ fuñ tëdd, amuñ fuñ, ci banc traversé yi lañ toog, samp suñuy tànk, ndox mi di wal suñ kaw ba berset. Te côté boobu noonu li ci gën a yéeme mooy buy taw bu sebetee, asamaan si bu sebetee du sebet, ndax dafa am ay montagnes yuy génn ndox, yuy montagnes yi bu taw bi arrêté sax montagne bi ndox mi day daw. Waaw kay, ñun fa lañ fanaan ba berset wecc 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 wecc. Léegi après ca suba sa la mu lañ la daal di ci photo boobu noonu, ñu daal di ma koy photo souvenir quoi. Waaw, mais guddi googu tamit métti woon na trop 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 vraiment, ndax guddi googu da ngay toog di xoole ba berset wecci, samp sa loxo sa tànk yi ci suuf, loolu métti na.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, côté bi ñuy wax mooy côté gars yi, jeunes yi jël mbëkk mi quoi.
Xam nga tey moo nekk actualité, ama gën a xam. Yow mus nga tenter voyager, waaw oui ou pas?
Bon, tenter voyage nag moom musuma ko def, mais mus na nekk sama bopp quand même, parce que dëkk bi moo dëgër, dëkk bi dafa yéeme de trop. Waaw, mus na nekk sama bopp, mais du jamono ji nag.
Jamono ji quoi.
Jamono ji.
Mais musoo jéem a tenter xool gaal yi, genre affaire yooyu quoi, comme ni ko sa morom yeneen jeunes yi defee quoi?
Non, man buñ ko tegee ci yoon, man waruma mun a xool gaal quand même, waruma mun a xool gaal parce que am naa expérience su liggéey. Déjà dëkk bi dëgër na nag, wax dëgg Yàlla dëgër na ba fu dëgër yem. Am naa expérience su liggéey te tamit am naa entourage sama ginnaaw tamit, du ma ne baax na mais bonul quand même. Waaw, kon man waruma mun a tenter gaal quand même. Waaw, mais daal tenter gaal nag ñi koy def ñu ci bëri am na fu ñu koy teg, dëkk bi moo dëgër rek. Waaw, ñu bëgg a li ñuy wax ñu ko Sénégalais di waxee teral yaay teral baay yooyu noonu, waaw.
Ok, kon donc léegi jeunes yooyu di tenter gaal gi, yow lan nga leen di wax, lan nga leen di wax quoi?
Jeunes yooyu di tenter gaal yi, jeunes yi, ah xanaa di leen wax ne xam nga boo fekkee ne da nga leen di wax toog leen fii te fii amul liggéey, daanaka day poser beneen problème.
Mais dinaa la dagg.
Waaw.
Parce que tey boo sa jaar-jaar bi nga may expliquer, jeune bu ko ci def am dara quand même, fanaan nga fu ne, dañ nga fu ne, xam nga lu ma la wax, waaw, ay Kolda, Kédougou, mais jeunes yi est-ce que jéem nañ loolu quand même? Est-ce que jeunesse bi jéem nañ loolu?
Waaw, xam nga loolu nekkul ñëpp ñoo koy jéem, loolu nekkul ñëpp ñoo koy jéem. Tey bu fekkee ne da nga juddu cay ci benn kër amul benn liggéeykat, ay enseignant la am, ay yenn ouvrier yi, loolu mënoo ko jéem quand même. Ñoom li ñu lay def mooy dugal ci école yi nga dem jàngi, comme ñoom loolu lañ xam, ay enseignant, boo génnee ñu mën la encadrer ci côté boobu. Mais bu fekkee ne da nga juddu say parents nekk ci business yooyu noonu, danañ la ci mën a encadrer. Looloo tax nekkul jëm jeunes yëpp ñoo ko mën a jéem.
Ok, maanaam daal di dañ la ci nampatal quoi, de à bas âge la quoi.
Non, dañ ma ci nampatal ba pare, man ci lii lañ ma ngénte man ci liggéey.
Ci liggéey.
Dama judd doon xale bu tuuti, sama yaay di ma jël di ma ànd ak man ci luuma yi.
Macha Allah.
Daanaka mën naa ne sax defuma ay un mois te defuma ci commencé ma dem ci marché. Waaw, kon kooku xam nga ne
Waaw, aussi loolu la ñuy wax ne différence foog mu am, parce que moom buñ ko nampatalee ci liggéey, waaw, bokkut ak jeune bi nga xamante ne moom dafa toog te musul xam liggéey quoi. Waaw, kon donc tey lan ngay lancé waa Gandiaye quoi, lan ngay wax waa Gandiaye par rapport ak yow, par rapport ak yeneen jeunesse bi, par rapport ak en tant que président aussi tamit d'ASC quoi, parce que mun nañ ne yaay plus jeune président ASC Gandiaye quoi. Waaw, muy loolu yëpp ci ambition yi la bokk, tabarkalla macha Allah quoi. Léegi yow lan ngay wax quoi, ban message ngay lancé en fait?
Waaw, li may lancé Gandiaye moom méttiwul. Nit boo amee ko, balaa ngay bëgg sa dëkk, sa réew, da ngay bëgg sa dëkk ba pare. Balaa ngay bëgg sa dëkk, nga bëgg sa koñ. Loolu moo ñu poussé ñu doon président ASC, mais maguñu fa, ëpp ñu fa xam-xam, gënuñu fa, ëpp ñu fa xaalis, mais bëgg-bëgg rek moo ñu ci poussé. Mais li may lancé waa Gandiaye mooy ñoom ñu bëgg seen dëkk, bëgg seenu doomu dëkk, di defal seen doomu dëkk, di leen jàppale. Nit bu fekkee ne dafa judd ci dëkk bi di fi liggéey wala mu fi def beneen business bu bokkewut ak liggéey ak lu mu mën a doon, balaa ngay jàppale keneen nga jàppale kooku ba pare, parce que bu réussir yow yaa réussir. Waaw, waa Gandiaye daal li ma leen lancé mooy mbooleem ku nekk ci dëkk bi di activité bu mu mën a def, buñ ko ci mënee jàppale ñu jàppale ko.
Ñu jàppale ko ci quoi. Waaw, kon alhamdulilah, tey seen émission sans sama job sama passion la woon avec Mondoy. Waaw, mu nekk jeune bi nga xamante ne tey mun naa ne ci dëkk bi la juddoo, malgré que wër na def ay voyage, yaakaar naa dégg ngeen ko, nee na expérience la doon. Waaw, ñëw tey ñëpp si investir, macha Allah, ba Yàlla xaw a di baaxal mbir yi ndànk-ndànk. Gaa lépp baaxagul quoi, parce que le meilleur reste à venir, parce que xam naa ko bu baax a baax a baax. Lim mën génneeku ko, lim xam ci liggéey génneeku ko. Waaw, nit ñi, waaw, kon donc tey, waaw, macha Allah quoi. Waaw, parce que c'est des témoignages yoo xamante ne man mun naa ko wax, parce que man ak moom dañuy nekk ci yenn ASC yi, dañ ciy liggéey ensemble. Waaw, et autre, c'est mon ami, des fois fii laay ñëw toog ñu waxtaan, xam nga, genre affaire yooyu quoi. Kon donc tey tàggoo tool looy tàggatoo ak askan wi quoi?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, yéen waa Gandiaye Info, di leen wax ne liggéey bi ngeen di def am na solo. Bu leen neexoon ngeen installé feneen, Mais comme li ma doon wax sànq rek, lépp looy commencé, commencé ko sa dëkk. Man bu ma neexoon ma dem Sibassor installé fa, baa ma dem Fatick installé fa, mais fii laa dëkk, kon fii laa war a tàmbalee samay business. Waaw, di leen wax ne comme li ma wax sànq rek, ñëpp nañ ànd jàppale ñu, jàppale leen, jàppale yeneen gars yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi tamit di def ay business. Jàppale nag Gandiaye Info mooy bu dugalee nga abonné, aimé, waaw, ak yeneen affaire. Waaw, di wax ne mbooleem ku dëkk Gandiaye, jàppaleel sa doomu dëkk ba pare balaa ngay jàppale keneen.
Macha Allah, message bi leer na. Waaw, mooy toujours li ko ñor mooy Gandiaye. Waaw, alhamdulilah, ci loolu la wax. Waaw, donc yaakaar naa am na lim lancé mooy abonné leen ci suñu chaîne YouTube Gandiaye Info, moom moo ko wax. Waaye yaakaar naa loolu moom tey waratuñ ko wax kenn, parce que tey nous sommes des jeunes yoo xamante ne tey, waaw, ñu ngi liggéey di jéem a xool nan la ñuy def ba dëkk bi avancé ci côté multimédia, di lancer ay messages, di génnee li nga xamante ne moo nekk ci dëkk. Voilà, donc tey yaakaar naa abonnel ou autre chose kooku waruñ ko wax kenn. Waaw, donc di leen wax ne nag dem leen abonné ci suñu page YouTube, waaw, Gandiaye Info. Voilà, donc loolu lii leen ñu amaloon seen sama job sama passion. Merci une autre fois.